Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, amati mbégte saa su ne jàkkaarloowaat ak yéen comme ni ñu koy defee. Tey nag dañoo dem ba Tëngéej, seet si koo xamante ne ni doomu Tëngéej la, seet si koo xamante ne ni macha Allah du kofee làmb, du foowee làmb. Ñu ci bëri sax am na ñoo xam ne dañ koy daw de, dañ koy daw nag, dañ koo mën a daw de, parce que xeex bi, bëre bi, yooyu yëpp saa bu duggee ci làmb da ngay xam ne kii caaxaanul. Tey kooku lañ seet si muy doomu dàngu. Fan yi gëj nañ ko gis ginnaaw bi mu bëreeg ba pare, xaw na raar nag. Lu tax loolu ak la moo tax amagul combat yooyu, bëgg nañ cee ñëw. Laataa loolu ma jox ko mu nuyoo, nuyu mbokku téléspectateur Direct Lamb ak seen
Waaw, auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli sang sang yi, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, di leen ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal aussi suñu way daw laax yi, suñu borom fi ñu nekk gënal leen fii. Ah, Alaaji Bamba Caam, ñu ngi lay siyaar, yax maam Cheikh ah. Waaw, di nuyu aussi waaw àdduna ñëpp daal, di nuyu soppe yëpp. Waaw, di ñaan Yàlla fi jàmm yàgg. Waaw, kooku non, kooku suma yaay la, suma yaay la, suma mag la, suma lépp la, ak suma frère aussi maam ñaaw aussi. Waaw, di leen ñaanal aussi jàmm ju bari, di leen ñaanal aussi journée bi ñu jëm la 8 muy Rio Events. Tëngéej la ñuy déplacé rek yóbbu ko arène nationale, incha Allah.
Ok, le 8 août, loolu dinañ ci ñëw léegi incha Allah. Mais doomu tey damaa bëgg ñu waxtaan. Am nañu ci bëri jàpp nañ ni doomu mbapatul, lu ci bëri demu fa comme ni ko yenn mbër yi ñu ràññee ci mbapat defuñu ko. Est-ce que mbapat nga?
Man fépp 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 mbër jaar rek jaar naa ko.
Ci mbapat?
Fépp bëri naa fépp, Bamba Thiam. Waaw.
Ci àll bi?
Si àll bi ba Dakar sax. Man bëri naa Dakar, ay def nañ, bëri naa ko. Waaw.
Ok.
Bëri naa de.
Est-ce que am na ñoo bëreel ñoo xamante ne nii yaa ngi leen di gis ci arène bi?
Waaw, noonu ñenn ñi presque ñu si bëri ay mbëru séeréer lañ, ñenn ñi bàyyi nañ, comme ku si mel ne ay Babacar Mandong. Ay Libidor bu Ngunjaan. Gaa yi yëpp jëflante nañ. Waaw, ak Libidor bi Grand Yoff bi dem te mu dem mbëkki. Waaw. Naa ñu bari sax.
Bëri bi da nga ko donn wala?
Ay petit allemand, petit allemand mi xam na li may wax.
Waaw.
Xam naa ne su ma nee la petit allemand doo xam tur bi sax.
Mooy kan?
Kii bu Grand Yoff nu mu tuddati waay? Mbëru Grand Yoff bi, mbëru Grand Yoff bi nu mu tuddati waay? Boy Faye.
Boy Faye.
Waaw.
Ah, Boy Faye.
Non, pas Boy Faye, Boy Faye moo nekk dóor dóoraat. Non, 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 kii waay.
Ok.
Mbëru Grand Yoff bi nu mu tudd te muy bëre simple rek. Nekkoon na équipe nationale.
Mais ñooñu ñëpp bëri ngeen?
Waaw.
Mbapat.
Ñooñu ñëpp bëri nañ mbapat.
Ok. Mais bëri bi laa ne la da nga ko donn wala da nga ñëw am mag buy bëre wala?
Waaw, non, donn la, parce que comme ni ñu koy waxee rek, ñun tëwuñu tëb rek bëre. Dañu judd fekk suñu maam di bëre, juddu fekk suñuy papa di bëre, juddu fekk suñuy mag di bëre, ñu ñëw topp ci tànk yooyu quoi. Parce que bu ñu ne la tey jii dëkk boo xam ne tey jii Songane Gueye moo ngi fa, Forman Gueye moo ngi fa, Abdou Aziz Malick moo ngi fa, Pitos Ndoye moo ngi fa. Bu ñu limee rek duñ dul dañ dul Yaa ma gën a xam.
Ngay ndaanaan. Ngay naan.
Ay commissaire te ñoo ñëpp suñu deret lañ, suñu mbokk lañ aussi. Bu ñu juddoo aussi topp ci tànk yooyu rek, nekkul loo xam ne maanaam ñun ñor dañu ñor taat bi, kenn gësamuñu quoi.
Kenn gisamu leen. Mais bi nga ciy dugg méttiwul? Côté paa bi, mère?
Non, mais metti na, metti na. Waaw, maire moom dafa mës a opposé si pour ba bëre quoi. Metti woon noonu lool sax, mais lu ñu gëmoon la di ko jaayante ak moom ba à la fin. Xam nga yombul tamit nga jàng ba àgg yenn niveau yi, dama war a def bac.
Si.
Damay waaw bëgg a indi bëreeg yooyu noonu, xam nga. Yaa ma gën a xam, mais bi opposé yi métti, mais à la fin xam ne tey jii
Sa bëgg-bëgg.
Waaw, suñu bëgg-bëgg la et gëmoon nañ ko quoi.
Kan moo njëkk a d'accord, mère bi wala paa bi?
Non, man sama papa fekkewul lool, sama papa dafa teel a wàññeeku nag. Waaw, sama papa dafa teel a wàññeeku.
Ok, mais nga deseeg mère bi jékki-jékki mu yaakaar ni ci njàng mi ngay tekkee, nga jékki-jékki bëgg a indi bëre. Waaw, loolu moom pour nga mu bàyyi la du
Parce que ay kàddu moom dañ ko dénkoon ay kàddu rek, parce que man tey jii comme ni man sama papa dafa teel a wàññeeku, homme de tenue la woon. Yaa ma gën a xam. Sama papa mën naa wax ne tey jii bu ko fi waaw bu ko fi Yàlla bàyyiwoon kon xalaatuma sax ay affaire da làmb.
Da ngay bëre.
Loolu sañu ba ko sax. Moom xam nga moom dafa mës a gëm ay, sama papa dafa mës a gëm ay jàng. Te dafa amoon benn, man maa nekkoon doom bi nga xam ne par exemple maa gënoon sori ci ay doomam ci jàng. Waaw, dafa gisoon ne, waaw, dafa gisoon ne man dama waroon réussir foofu, te aussi macha Allah ma mënoon si réussir nag. Mais xam nga des fois milieu bi dafay détenir lu bari, ñu dëkk ci quartier lébu aussi, yaa ma gën a xam, bëre nekk fi yooyu yëpp. Moment boobu Rek la ñu gisoon quoi.
Lan la daam koo doon gis muy bëre wala?
Non, déggoo li ma la xanaa, ñun ci ay kër làmb rek, kër maam Songaan, foofu la ñu foyee, foofu la ñu defee lépp.
Ok, loolu moo ko def ci yow.
Sañuy mag nekk fa, ku si mel ni ay maam Modou, Youssou Diop, Aziz Malick, ndaa naan Pa Mousis, Baye Ma Ndiaye, ñoom ñu nekk foofu. Bu ma daan jàngi ñëw, yàkkamti woon lu dul dem toog si ñoom wala ànd ak ñoom ba pare.
Ok.
Au fur et à mesure, ñoom ñëpp xalaatuñ ñëwoon man maay nekk mbër. Boobu maa si gënoon nekk xale. Fu ñu dem ma toppaleen nag, yoon fu ñu dem ma toppaleen fa fépp fépp fépp. Waaw, mais xam nga Yàlla ay mbiram moom. Mu ngi noonu quoi.
Léegi ban moment nga toog ba yàgg mère bi bàyyi la nga bëre?
Man sama premier combat ak sama deuxième combat yëpp moo ngi fekk may jàng.
Arrête.
Maa ngi dem école di ñëw, waaw. Mais bi ma defee premier combat, deuxième combat, xam nga ma élève buy jàng jékki-jékki commencé te ay 100 000, ay yooyu noonu. Soo amul, waaw, yaa bëgg a xam du yomb quoi, xam nga, ak feeñ télé boobu làmb. RTS daan ko teg direct. Man xamoo bokk naa si mbër yi nga xam ne ñoo TFM, man lañ njëkk a defal direct grand combat. Fii stade Ngalandou Diouf ak Mandela.
Est-ce que
Man lañ njëkk a defal direct TFM. Seen premier direct si làmb, man maa bëri grand combat bi. Maa Moustapha Gueye, père Moustapha Gueye, ñu ngi koy nuyu au passage sax, moo ko moom moo ko tëggoon quoi.
Mais boo daan jàngi, sa waa classe ak yooyu noonu ak niñ lay seetaanee ci télé.
Waaw, yooyu yëpp dafay bokk si li lay détourné, parce que ngay jàng si école bi, sa waa classe ñoo la xam ak ñi nga amal jàmm, nga jékki-jékki école bi yëpp yaa ci gën a ràññeeku. Xam nga, yaa ma gën a xam boobu, maanaam xelu xale da lay yóbbu quoi.
Ba pare mbër tamit, est-ce que da neex a jàngal?
Waaw. Succès Moom laa la wax, succès non boobu yooyu yëpp succès bi commencé dugg. Nga commencé entraîné, am doole, professeur yi bu ñu waxee fi, maanaam fi ngay gisee ak ñoom.
Du doon benn.
Non, du den benn, da nga leen daan défier, billaahi duñ la mënal dara à la fin, xam nga. Yaa ma gën a xam, ñu concentré wu ci mbir mi quoi, mais rëccuñu ko nag. Alhamdulilah.
Ok, nga dem ba mu yàgg nga dugg ci làmb, mais mère bi bañ. Nga dem ba sa deuxième combat, taxul mère bi ànd ci, xanaa ko troisième combat la.
Non, boobu man du si woon dara, parce que xam nga boo xësee tey ji Yàlla ñu def ñu am aussi suñu beneen ndijaay, ñu ngi koy nuyu au passage, père Pala Meng, ñu ngi koy nuyu baax, sama ndijaay la.
Promoteur.
Waaw, sama ndijaay la. Man bi mu joxee premier combat ma daan arrêt, bi ma ñibbisee dana ma da ngay bëriwaat. Maanaam jour bi ma daanee sama premier combat net la ma joxaat beneen combat.
Non, ci mbër mu ndaw.
Ci mbër mu ndaw. Ma ne waa, mais affaire bi mu demee ni gaaw na, neex na. Yàlla def aussi ñu demaat préparé combat boobu nu raw ni ñu préparé woon. Parce que sama premier combat maa ngi ko bëree woon mois de mars Yoff, suñu borom defal ma ndam. Mu ne ma juillet da ngay bëriwaat.
Te teew da ngaa
Te sama premier combat man maa bëre combat, premier combat bi laa bëre, Yàlla may ma ndam.
Deuxième combat bi.
Mu ne ma spécial ngay bëre, Cheikhou Diène, dem si Yàlla Cheikhou Diène ak Double Less.
Waaw, te loolu du journée bu ndaw.
Waaw, mu ne ma spécial ngay bëre.
Est-ce que.
Ba pare indi ma jox ma mbër moo xam ne moo man moom ëpp tur fuuf, bu ñuy wax Vandam. Nekk Rock Énergie, équipe bu mag, équipe bu mag.
Waaw.
Li si gën a garaaw mooy jouru làmb ji la gisante. Maanaam bi mu duggee ba ànd ak ñoom Vandam, ba ànd ak ay mitraillage ak ñoom Zarko.
Ci nga xam ne moom la.
Non, boobu xaw ma ko woon sax. Waa Tëngéej ji dañuy wax man dañ ma sacrifié. Billaahi, Yàlla def aussi ma jaayante ko génn si am ci ndam.
Mais boobu ci la gars yi commencé nangul.
Boobu ci la ma gars yi commencé nangul.
Commencé laa ràññee.
Waaw, parce que xam nga tey ji boobu Rock Énergie rek nga bëreeg mbër mu fa nekk rek yóbbu.
Waaw waaw waaw.
Comprendre nga, Yàlla def ma am ci ndam, ndam lu kawe seen jort ñëpp. Ñoo xam ne nag man mbir mi man mën naa ci génne. Ci semaine bi waat sama ndijaay ñëwaat joxaat ma combat ne ma da ngay bëre waat début saison. Waaw, man boo xoolee sama carrière du tax tey ji ma toll combat yu bari. Man dama daan bëri benn saison ay quatre combats moo daan li gën a tuuti ci man.
Waaw.
Quatre combats moo nekkaan nekk li gën a.
Nga ko lay tëgg.
Waaw, quatre combats moo gënoon tuuti ci man li may bëri. Quatre combats moo tax man ci ay 26 combats.
Ok, nga bëri ay 26 combats, mais à chaque fois léegi say combat day commencé di yeex pour ñu tëggal la sax problème la ci ama ci promoteur yi lay doon wala ci adversaire yi lay
Waaw, non, ci yëpp, parce que xam nga làmb moom ñett ñoo koy def, day nekk ñaari mbër yi ak promoteur bi pare pour tëgg. Mais comme ni ñu koy waxee rek, làmb moom lay gën a dem di wane sa bopp, gaa yi gis na kii dafa metti wala kii mbër la, adversaire bi day wàññeeku. Ñaareel bi aussi, comme ni ñu koy wax rek, ak làmb ni mu demee aussi, nga amoon opportunité boo xam ne nga amoon sa ndijaay boo xam ne promoteur la. Yooyu yëpp amatul tey ji.
Dafay nekk cause bi nga xam ne mooy tax tey ji par exemple combat yi di raar. Moom laa wax, la plupart man combat yi nga xam ne dama koy bëre, adversaire bi moo may ñeme bëgg a bëre ak man.
Mais ñi ngay bëgg a bëreel duñ la bëgg.
Waaye xoolal li ma la wax, ñi may bëgg yëpp man des fois duñ la bëgg parce que dañ naan fii du yoon. Sama combat Anaconda, ñan ñoo ko tëgg? Waa Jàmbaar, parce que Anaconda moo taxaw pare pour bëre ak man. Ay moroom moom aussi ñi mee ñu ko. Mu bëre ak man, ma am ci ndam. Youssou Ndour, waa Alburax ñoo ko tëgg. Balla Gaye moo taxoon combat boobu am. Waaw, nga jógee fa ma Gris 2 ñoo bërewaat. Presque ma Gris 2, boo xoolee promoteur bi, ñun suñu xaalis bi yëpp, comme ni ñu koy waxee rek, ñu yàgg a def, dañ jëm jënd ko ay ticket.
Yàlla. Ok, mais à chaque fois ñi ngay bëgg duñ la bëgg, ñi la ñi bëgg a bëreeg yow ñooy ñëw bëreeg yow, te yow bokk nga ci mbër yoo xamante ni nii doo delloo avance.
Waaw, non, ñun bu jaadoo rek, comme ni ñuy wax rek, bu jaadoo rek, parce que ñun làmb bu ñu jël rek am na lu tax ñu jël ko. Mais ba fi may wax ak yow ni amul benn combat boo xam ne jël nañ ko ndax xaalis. Amagul, parce que li ñu bëgg ci làmb yëpp ci alal.
Waaw waaw.
Ñun li ñu def ci làmb, làmb joxaguñu ko. Non, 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 amul benn adversaire boo xam ne tey jii.
Bëri nga ak moom pour xaalis.
Non, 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 ay adversaire yoo xam ne tey jii Soit que ñun ñoo leen di may sens.
bëre rek bañ a toog.
Mais fi ñu jugee aussi dafay logique pour ñu bëree ñun. Parce que boo xoolee tey jii ku si mel ni Anaconda nekkul suñu potentiel adversaire. Mais dafa am ay examen yu mu réussir. Tey jii boo nekk doomu dàngu, man maax maar la dañu mës a bëri, ma daan ko. Anaconda ñëw daan ko. Mame Balla top 5 mu jugee fa. Ba pare gëj a daanu. Donc kooku xale la boo xam ne wane na ay preuve yoo xam ne tey jii ak début saison aussi. Parce que ñun yaakaaroon ne buñ bëree début saison dara dinañ mën a bëriwaat. Ñu ne pourquoi pas ñu toog fii di entraîner déwén déwén nañ ko jël noosee ko. Début saison bi aussi am nañ yaakaar ne fin saison bi dinañ bëree ak adversaire potentiel quoi.
Mais buñ la joxee Fils de Balla nag?
Waaw, non, ñooñu moom comme li ma lay wax rek, ñooñu dañuy taamu adversaire quoi. Fils de Balla ak Kabo ñu mu tuddati doom ndeyam.
Sox.
Waaw.
Dañuy taamu.
Ah, ñoom ñaar ñoo bëgg a bëri. Nga mel ni Moussa Ndoye ak Zos.
Non, mais est-ce que ñoo bëgg a bëre?
Ñoom ñaar ay xarit lañ. Seen i jabar ay xarit lañ.
Ah.
Ñooy waxtaan, ñooy def lépp. Ñoom ñaar ñoo bëgg a bëri.
Ku la wax loolu?
Non, loolu c'est visible, ñoom ñaar ñoo bëgg a bëri.
Ah, mais ay xarit nu ñuy bëre?
Ah, est-ce que bëgguñu kii combine?
Combine.
Ah, xam nga ñaari mbër yoo xam ne par exemple peut-être que nañ am ndam. Wala ku jàpp, ku nekk jàpp ne sa morom. Waaw, ku nekk jàpp nga ne sa morom bii yow yaa ko mën. Da ngeen di waxtaan pour seen combat taxaw.
Mais bu dee loolu, est-ce que dina neex?
Ah, promoteur yi bëgg nañ ko parce que ay mbër yoo xam ne tey jii Sokh c'est un très bon parleur.
Yaa ngi tooñ de.
Boobu bu waxee rek da ngay kontaan.
Mais
Mais loolu c'est bien parce que di fulla fulla la bokk.
Mais mën nga ko may revanche.
Fulla la bokk nga bëree tey jii ñàkk mais wax ba exister.
Mais mën nga ko may revanche.
Sokh. Non, làmb moom comme li ma lay wax rek. Ñun làmb dafa am fu ñu teg te fi mu ne waxee yow nii ñun amuñu dara lu ñu yàkkamti si fi ñu jëm. Parce que tey jii dafa am lu ñu wane. Te tey jii comme li ma gëm rek man combat yi nekk suñu kanam nii du xaalis mooy tax ñu koy bëre, mais day nekk adversaire boo xam ne tey jii jar na ko quoi waaw.
Mais yaag Sokh jar na ko.
Non, wax dëgg yàlla nii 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 comme li ma lay wax rek. Non, nii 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 nekkul combat boo xam ne man moo ngi sox sama xel quoi.
Léegi bu dee Fils de Balla?
Non, jaadu na. Parce que tey jii suñu combat taxawoon na, comprendre nga.
Ngeen bokk adversaire.
Ñu bokk adversaire boo xam ne aussi tamit moom daan na ko daan ma. Donc làmb la boo xam ne dafa logique. Xam nga tey jii ki nga xam ne da nga bëri ak moom daan ko, mu continuer chemin, nga continuer chemin.
Mu wuti nga wuti.
Kooku mu uti nga uti. Si diggante bi yow li nga am ci ay ndam moom amu ko, te li mu am ci ay défaite amoo ko. Maanaam raw la ci làmb, waroo taxaw di wax ci moom quoi. Mais ku kul la, ñu ngi koy ñaanal jàmm ju bari quoi. Sokh.
Sokh, ok.
C'est un très bon parleur.
Yaa ngi insisté foofu de.
Waaw, non, macha Allah, bu waxee da nga koy naw. Li mu wax noonu am na wala amul?
Mais jóge woon nga ci Caatu Yoff tamit, jële fa defet, wax nga ko léegi. Mais ku la ko joxaatoon nag?
Caatu Yoff, non, làmb mu ngi suñu kanam comme li ma lay wax nii rek. Xam nga tey jii ba mu jugee si man ba léegi aussi yàlla da ko defal jàmm. Mooy daanu Man daanu ma quoi, donc nañu doxal rek ba ci kanam quoi.
Bëre de daal. Parce que yéen ñaar ñëpp seen combat tamit pour ñu taxaw ko dafa métti.
Waaw, non, làmb moo ngi ci suñu kanam. Moom moo ngi ci lu mu nekk, man maa ngi ci lu ma nekk.
Boobu daa mel ni métti na la nag.
Waaw, metti nañu parce que làmb la boo xam ne tey jii lu tax mu metti ñu mooy nit ñu xamee woon wala nit ñu xamee génne Indi ñu ko quoi, bëree ñu xeexuñu ba pare daanu jël la boo xam ne mosuñu ko daanu ci làmb.
Indi woo loolu.
Wala daf lay daf lay metti quoi.
Am ñu naan da ngaa daw xeex
Non, man làmb du man awma dara lu ma ci oytu. Te Ma dara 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 lu ma ci oytu.
Mais daa am ñoo xam ne jour boobu xàmmee wuñ la de.
Waaw, non, làmb ku nekk ak ki ne non lu tax xamee ñu ma, man làmb jooju presque boo xoolee dafa am maa ko def, man maa dox attaqué, comprendre nga? Waaw, comme li ma la waxee, peut être nag xeexu ma, bëreewu. Moo tax mu metti ma quoi, mais làmb moom suñu kanam quoi.
Ok, ku la joxoon Boy Niang?
Non, mais làmb ju jaaru la. Parce que Man non, man dafa am nu ma jàppee làmb, mooy man làmb boo daanoo da ngay tourner nga may say ñi nekk sa ginnaaw chance.
Boy Niang.
Man saa bu ma daanoo noonu laay def.
Da ngay wàccaat.
Tey jii Boy Niang suñu frère la, ñu am ay relation yu rafet comme niñ ko amee ak mbër yëpp. Mais da ngay seetaan démb benn face to face, Boy Niang def bëree tey jii Balla Gaye daan ka, Lac de Guiers daka daan, Tapha Tine daka daan, Modou Lo daan ka, Reug Reug daan ka.
Ci Yàlla.
Démb nga taxaw nga ne ma dégg ay communicateurs yoo xam ne dañuy wax Boy Niang Modou Lo, Boy Niang du gëstu bëri.
Jàpp nga ni jaaduwul daal.
Mais suma potentiel adversaire la. Suma potentiel adversaire.
Mooy Boy Niang.
Potentiel mooy potentiel, àdduna xam nañ loolu bu logique potentiel.
Boy Niang bëre ba daa bari.
Waaye yow loolu day dara ci làmb nga ay bëre.
Xeex ba daa bari.
Saa yooyu dara ci làmb, man li ma wane si xeex Boy Niang da ko wane si xeex ci làmb. Li ma wane si jàmbaar Boy Niang da ko wane. Ëpp may combat, ëpp may victoire, te ëpp ma kay defe. Te ñoom la ñuy mobiliser, ñoom lañ leen di fay, man buñ ma ko fayee ma mobiliser plus que ñoom lañ leen di fay.
Waaw, ndax da nga koy def ci ay billets.
Waaw, dama ne ñoom lañ leen di fay. Suñ ma ko fayee, moom mobiliser plus que ñoom li ñuy mobiliser.
Mais est-ce que di nga bëre tamit plus que li ñuy bëre?
Loolu wane naa ko. Loolu lu ma wane la ci làmb ngeen gis ko.
Mais doomu déggul ji daa bëri ndox.
Waaye dégg dama ne la loolu lu ma wane la ci làmb ñu gis ko la. Mais mënoon nekk ci làmb di bëre di daanu ba pare tamit gars yi ne doo wàcc. Fan lañ ne?
Ama Baldé.
Combat yu jaadu la, mais amaa non, fi mu nekk nii gars yi dañ koy wëral lu nooy. Yéen xam ngeen loolu sax. Ah, dañ koy wëral lu nooy. Barke yu neen tamit yéen xam ngeen loolu. Ama barki dem seetaan naa Non, déedéet.
Waaw, mais yow nooyo.
Moom nee na bu paree lay soog a jël combat.
Waaw, mais nee na d'ici ay une semaine, 2 semaines.
Nañ ko bàyyi ba mu pare. Non, waxul une semaine, deux semaines.
Loolu la wax kay.
Déedéet.
D'ici un mois rek.
Un mois.
Waaw.
Yow ñu jàppal la combat décembre nga ne bëri ko bëre. Garaba ay un mois, une semaine. Gars yi bu dee ay mbër lañ, nañu wàcc bëre. Suñu morom Non, trop moo soofal làmba ji.
Suñu tamit dafa bari ah.
Ak promoteur yi am yërmande ci yenn mbër yi, mais dañu war a wàcc ñu bëre. Yee man dëgg gox boo dem bu ne dafay am suma potentiel adversaire bu fa taxaw. Boo demee Pikine dafay nekk Ama Baldé ak Boy Niang, dañu war a bëre par force. Boo demee Géejawaay nii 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 da nga fay fekk Alioune Seye 2, Fils de Balla, dañu war a bëre par force.
Alioune Seye 2.
Ak Fils de Balla dañu war a bëre ak man par force. Nekkul nag défier wu ma kenn parce que da nga fi amul kenn ku si def Amul.
C'est la première fois ma dégg ku laaj Ku laaj Alioune Seye.
Non, mais ay combat la, amul kenn ku si def. Alioune Seye moom sax man mën naa bañ a sori si moom.
Ndax
Parce que moom may seetaan nii. May wax. Damay wax bu amul ne amul. Combat bi bu dépendre woon ci moom kon bëri nañ bu yàgg. Waaye parce que yàgg nañ ñu ko proposé, moom yàgg nañ ma ko proposé, te yëpp ci moom lay daggee. Moo ngi nii, maa ngi nii, na ma déglu ma wax wala déggoo ma.
Kii kay mi ngi seet.
Li ma lay wax nii def na ay 5 ans, 6 ans ci ginnaaw.
Promoteur di ko dox.
Waaw. War a bëre.
Yi ñaar de Xanaa ndaw ndaw bëri fet fet.
Ñu war a bëre Alioune Seye 2 bi muy bëre Boy Bawal, proposé nañ ma ko.
Jëlul.
Amul benn saison booy dem te duñ ma ko proposé, mais à la fin si moom lay yàqoo quoi. Xëy na nag moom xam na li mu gis si ñun quoi.
Mais bu dee yëmbal nag.
Marché Général Malika, combat bu logique la, bu jaadu. Maa mais non, bu jaar kan la daan ci làmb ku ma daanu? Ñëwal.
Daan nga ku ne.
Kan la daan ci làmb ku ma daanu? Te man ñi ma ñemeel bëree ak ñoom, ñoom ñi may ñu bëree ak ñoom. Waaw, jëlal ma kan la daan ku ma daanu ci làmb.
Daan nga, waaw, daan na ay ndaanaan de.
Ma ne déggoo li ma la xanaa wax jee bari nii rek, gars yi yor seen làmb ñii di wax nii.
Mais ala ndaanaan.
Waaye kooku di Kooku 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 di tapet nga naan ay kii.
Kooku moom doo ko laaj. Kooku moom doo ko laaj. Mu ëpp coow de.
Kooku di tapet. Kooku làmb sogam yëg mu perte ka, kooku di tapet nga naan ay kii tapet la.
Zarko laa
Barki yeneen bi tapet la. Tapet la wala déggoo ma, Zarko moom tapet la.
Boo leen jàkkaarloo woon tey jii, loo koy wax?
Sañul jàkkaarloo ak man, par presse interposée rek lay wax nii, mais déggoo li ma la xanaa moom ragal la, bokk na si mbër yi gën a ragal ci làmb.
Lii de mosuma dégg ko wax.
Non, moom ragal la, barki yeneen bi la wax ni du caaxaan.
Zarko.
Ragal la.
Da lay laay fal.
Soo demee ci moom, waaye non, moom la moom, ñun ragaluñu loolu. Làmb moom wax delloo sa morom rek a fi am, te lu ñu wax ñu wax ko. Mais dama ne ci làmb bokk na ci mbër yi gën a ragal laa la wax.
Ah non, Zarko nag ragalul nag.
Mbër mu waaw, léegi ci làmb ba nga seene seetaan làmb ba léegi, ban mbër nga mës a gis muy bëre di màttaate ci làmb? Dama lay laaj.
Léegi kan moo màttaate?
Maatu fi Siteu. Non, dama lay laaj, Bamba Thiam.
Wóoruma de.
Non, dama lay laaj ndax màttu fi Siteu laa lay laaj.
Alam naa.
Ci làmb ba dalee làmb ba léegi, ban mbër nga fi gis muy jàpp mbër di ko mbëkk? Non, dama lay laaj.
Est-ce que xam nga ne lii ngay wax mën na ko merloo ba mu jël sa
Non, dama ne mu mer wala mu ñàkk a mer, ñun loolu suñu yoon nekk. Su ko jëlee, su ko jëlul, suñu yoon nekk. Dama ne bi làmba nekkee làmb ba léegi, moom moo fi nekk mbër moo xam ne day màttaate, moo fi nekk mbër moo xam ne da lay jàpp mbëkk la.
Da ngaa gis ko mbëkk.
Te ay te yor ñaari loxo mbëkk na, waaye ñu fi mbëkk day jeex.
Mbëkk.
Xam na li may wax.
Yaa ngi
Mbëkk na fi Mame Balla top 5 bii, fi muy bëre Mame Balla top 5, barki alxuraan, jour ba dama bëggoon Mame Balla génn géew bi mën ma ñëw.
Lu sa yoon.
Waaw, mais parce que dafa am ay geste anti sport ak geste ragal.
Da ngaa jàpp ni ragal la.
Ñaari loxo nga yor ko. Barki dem moo Njaay prince bi mu weexee la dëgg sanctionné ñu ko.
Waaw.
Mbëkk daa am si bëri, matta daa am si bëri. Moom logiquement dañ ko waroon sanctionné si combat am yooyu.
Ah, daa am loo ko jàppal.
Zarko non, jàppaluñu ko dara sax, wax dëgg yàlla jàppaluñu ko dara, mais li may wax ni dëgg la.
Fass nag boo fa demee.
Fass non, Fass ki ñu fa waroon bëreel nii am na combat.
Mooy kan?
Gris Bordeaux rek lañ fa mënoon bëreel te am na combat ma, parce que rakam bëre nañ ba pare quoi.
Wala Ada Fass.
Non, am na combat, ñooñu am nañ combat. Mënoo taxaw foofu, waaw, mënoo taxaw foofu di wax si ñoom quoi.
Ok, mais kon instant yi nii am na ci ñoo xamante ni buñ la ko joxee moom pare nga pour bëre ñoom.
Bamba Thiam, man lamb bi may bëriwaat, déggoo li ma la xanaa, man lamb bi may bëriwaat day nekk du n'importe quel adversaire laay bëri.
Doy na quoi.
Man dama lay leen ne ñaari adversaire laay bëri mbëkkanteek ay combat roi des arènes. Ñaari adversaire rek, ñaari combat laay bëri ci làmb. Amul benn mbër bu sañati waxti lii ak lii ak lii, parce que kenn gënu ma si riche palmarès. Kenn gënu ma si ñeme, kenn ëpp ma si doole, kenn ëpp ma si fit, kenn daaxu ma si bëri. Ñaari combat laay bëre, moo xam ñoom ñoo xam ne waa làmbaay
Ñooy xool nu mu leen neexee.
Ñoo xool ñoom nu mu leen di neexee ma bëre, soit que samay moroom lay nekk wala ñoom ci grand yi, ku si ñëw baax na. Mais ñaari làmb ñoo ma dese, damay xëccoo ji roi des arènes.
Mais heure bi jàppoon nga ni instant bii nii yaa ngi foofu.
Waaw, non, bu làmb demee woon ni mu war a demee, force ñoo ngi foofu. Mais làmb moo demeewul ni mu war a demee, yow gis nga loolu. Dafay am combat yu taxaw yu bari yoo xam ne ay combat anormal lay ne, te loolu bon moo làmb ñoo bindoo quoi.
Si, ok, mais mënuñu wax làmb tamit te waxuñu actualité làmb, tax ku ne xam na ni ki nga xamante ni moom mooy Lirou Diane ak ki nga xamante ne ni moom mooy docteur Jules. Gis nga li nga xamante ne ni moom moo ci xew. Boo amoon tey jii benn kàddu boo xamante ne ni da nga ko ciy wax wala sa gis-gis, lan lay doon?
Waaw, avant tout dañuy masawu Lirou Diane ak njabootam gépp, ah, parce que comme ni ñu koy waxee rek, doomu aadama mooy wax lu mu warul wax wala doomu aadama mooy juum. Te aussi comme ni ñu koy waxee rek, aussi kañuy wax aussi dafa am njaboot. Donc muy docteur Jules, ñu ngi masawu aussi njabootam gépp ak par rapport ak propos yi nga xam ne dañ ko aussi teg ci kawam, di ko ñaan aussi moom, parce que comme ni ñu koy waxee rek, nit moom buñ la tooñee, nit ñi mën nañu dul ñaan, parce que comme li ma la wax rek, nit doomu aadama bi dafa am loo xam ne yaa ko moom sa bopp, am loo xam ne aussi nit ñi ñoo ko moom ci yow. Boo jëlee lépp aussi ne yow yaa ko moom rek, aussi àdduna kenn xamul suba lan mooy xew. Donc dañ koy ñaan mu jégal ko, xam ne Lirou Diane nitu ñëpp la quoi, day kaf, day fo, day ree. Mais comme li may wax rek, maanaam nitu làmba yi aussi séq nañ ay safaan, mais séq nañ lu rafet, nañuy waxante lu rafet, parce que aussi tamit àdduna amul solo quoi, nañuy waxante lu rafet. Mais man daal li ma d'accordul daal mooy nit ki tooñ ba pare, ki ñu tooñ gars yi bëgg acharné wu ci moom. Ki ñu tooñ nañ ko ñaan mu jéggale, comprendre nga, parce que njabootu làmb la. Mais aussi nañu oytu, parce que yi dafa fréquent aussi, ma xëy génne wax lu la neex, après bon wax ji dafay des, mais après mu jeexee jeex na quoi. Donc nit ñi bu ñuy wax nañuy wax li nga xam ne aussi moom moo am quoi, parce que suñu Lirou Diane moom nekkul sax Lirou Diane Guédiawaye, Lirou Diane ñëpp la, ñëpp a ko yéene jàmm, ñëpp ñëpp. Te comme niñ koy waxee tamit, àdduna ko aussi ku mënul fajal boppam wala ku mënul xeex aussi yoon ak fi. Donc nañuy waxante lu rafet te seq nañ ko quoi.
Làmb mës nañ la ci wax lu la metti?
Làmb ah bariwul de, à moins que yow comme Bamba Thiam tey jii ça dafa am yoo xam ne droit am la.
Non, droit am la mooy tey jii doomu daangu bëre mu taxaw wax ko li mu koy wax, critiquer ak yooyu noonu quoi. Loolu la rek, mais ñun wax dëgg Yàlla nit mën nañu bañ a wax ci làmb lu ñu naqari, parce que milieu bi ñun comprendre nañ milieu bi quoi, milieu bi comprendre nañ ko.
Mais léegi ci làmb ay tëj ak ay mbër mi dugg na ci lii ak mbër mi dugg na ci lee, loolu dafa mel ni daf fi commencé bari te yooyu amul woon.
Waaw, ci àdduna sax laay wax yooyu ci àdduna, mais mooy maanaam nit ñi ñoo war a xam li ñu bëgg. Kon loolu laay wax quoi. De passage ñu ngi masawu suñu frère Liss ak njabootam bépp, ñu ngi leen di masawu parce que moom safaan ay bébé jën yëpp safaan amul benn jullit wala benn doomu aadama bu ko yéene sa morom. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di ñaanal suñu borom delluwaat leen seen njaboot. Mais comme li ma wax rek, làmb du caaxaan, làmb du fo. Ci làmb la ñuy wax nag, moo tax ñu mën a taxaw ci làmb. Bamba Thiam, àdduna bi ñun ñëpp réussir la ñuy ut. Donc soo demee ba Yàlla teral la aussi loo xam ne suñu papa yi ñun amaana daj nañ ay coono yoo xam ne ñun dajuñu ko, mooy ay nga réussite, Yàlla ubbil la buntu wërsëg ngay réussite aussi, da ngay xam nan nga koy garder. Comprendre nga? Parce que du ñun ñi ñoo gën a sonn ci làmb, dañuy am loo xam ne suñu moroom yi si biti amuñu ko. Comprendre nga? Donc nag am na loo xam ne su la ko Yàlla mayee, da ngay xam ne du caaxaan, da nga koy téye teg ko fi nga ko war a teg. Mais daal ñu ngi leen di maasaw bu baax a baax, di maasaw seen njaboot, di leen ñaanal aussi comme niñ koy waxee rek, Yàlla may leen liberté, comprendre nga, ba mu delluwaat seen njaboot. Mais képp ku si delluwaat rek nga xam ne comme niñ koy waxee rek, dafa am lu nekk ci ginnaaw.
Macha Allah.
Te comme niñ koy waxee rek, borom cax du xeexaax borom baatu leen. Nga nekk ci làmb tur bi rek. Yaa ma gën a xam quoi.
Ndeysaan, macha Allah. Mais doomu Dangu, ñu ngi kontaan ci yow parce que lii namoon nañ ko.
Waaw, non, loolu mooy yéen Bamba Thiam, yéen yaa maam Cheikh, yéen si ñun ngeen bokk. Parce que même bu dul ñun sax, sañu njaboot ngeen jël téye ñu. Tey jii lépp lu yëngu Tëngéej lu ne, wala lépp lu yëngu ci làmb lu nekk, suñu njaboot la, te yéen a ngi leen di téye, ñoo ngi wax, ñoo ngi leen di wane. Donc comme niñ koy waxee rek, dañ leen di ñaanal seen ànd bi Yàlla def si jàmm, parce que àndu làmb yombul. Àndu làmb yombul. Ku si nekk aussi yaakaar bi nga am sa morom ak bëgg-bëgg bi nga am ci sa bopp yëpp, suñu borom defal la ko quoi.
Macha Allah.
Waaw, mais ñu
ngi kontaan, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw.
Ak lewit.
Sant ñëpp, gërëm ñëpp, comme niñ koy waxee rek. Parce que comme niñ koy waxee rek, suñu limee rek du ñu matal, mais daal képp koo xam ne durant suñu carrière ba fi ñu toll tey jàpp nga ci, moo xam lu ñu yëg ak lu ñu yëgul yëpp, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax, xam nga, di la gërëm, di oo waa Tëngéej comme ni ñu koy waxee rek si événement bi nga xam ne aussi ñu gars yi jëm incha Allah le 8 ak Rio Events. Ñu fi ñaan réussite totale, ñu fi ñaan réussite totale, mbëri ci bëri yëpp suñu borom defal leen jàmm ba bés ba incha Allah defal leen ci ndam. Waaw, bëri ñu ci faral ñun ñëpp, suñu borom defal leen ci ndam.
Équipe nationale bi.
Waaw, dañuy ñaan rek comme niñ koy waxee rek, fi mu nekk nii moom.
Génn nañ de.
Gañe rek, amatul loolu, amatul calcul quoi, gañe rek. Waaw, di ñaanal aussi mbëru Tëngéej yëpp yi am combat, mu ci mel ni Karbala, Nduumar, Caatu Tëngéej, Alizé, Bébé Ufli, comprendre nga, Caatu Jokkul, Kat Faar, maanaam boo yëpp bu ñu limee rek duñu matal ñoom ñëpp, comme niñ koy waxee rek, Yàlla defal leen ci ndam. Di oowaat waa Tëngéej yëpp aussi ñu gunge leen comme ni ñu doon ko defee ci journée bi yi passé quoi, waaw.
Macha Allah, jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax.
Yaa ngeen wax ko Camon Town bi. Kii ñuy filmer, kii ñuy filmer, lampe bi nekk nii muy romb. Kii, waaye kii cher la quoi.
Kii cher la waaye, ah cher la quoi, ñu ngi koy.
Touba cher la. Kii cher la, mu nga bëgg a def na nante cumbe na man cumbe national fi mu nekk nii, cumbe kii la, nu mu tuddati, cumbe quartier.
Nekkatul
cumbe national, ban national, ban cumbe national nekkul sax bu département. Kumba yow kii, waaye kii Camon Town te bëgg a nekk ménagère yi di ay nante. Waaye yow kii Camon Town la, waaye yow koy signal man ngay signal barki alxuraan, guerre boobu loolu am non loolu barki sëñ Touba mooy raw Amadia ak kii ak sëriñ bi loolu.
Am.
Loolu du ma ko nangu, loolu xalaatuma ko.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñi doon suivre ñëpp. Maam
Booy bee jógee daara tamit day gedda. Booy bee daara la demoon, moom day gedda. Yi amul fulla.
Maam ñaawa ngi noonu.
Waaw, non, ñaaw moom dañ koy ñaanal comme niñ koy wax rek, dañ koy ñaanal jàmm. Dañ koy ñaanal jàmm ju bëree bari bari, parce que nit la koo xam ne comme niñ koy waxee rek, man nit moom bu say jëf ëppee say kàddu rek dama lay naw quoi, te ñaaw jëf ji moo ëpp kàddu ji fuuf. Donc na ko Yàlla defal jàmm ak soxnam, dañ leen jubaale. Waaw, yaa ma gën a xam, moom tamit lii la oote.
Mais ana madame?
C'est le seul.
Mais ana madame?
Madame moo ngi fa.
Waaye wala buñ nee madame nga ne.
Madame, man damay kii de.
Benn.
Non, boobu dañu doon ut. Mi ñuy def nii dañ doon ut.
Léegi instant la.
Ba saay. Non, loolu manul ñàkk.
Yaa wax lii de.
Waaw, moom tamit ñu ngi koy ñaanal jàmm ju bëree bëri, parce que aussi ku ñu comprendre si lépp. Waaw, yaa am gën a xam nga ñun moom dañoo jubadi, dañoo dëng, te moom dañuy comprendre si lépp. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu aussi famille bépp bépp bépp, suñu waa kër Goro yëpp ñu ngi leen, waa Darou Salaam ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di ñaanal kii tamit yàgg na fi lool si jëmmi rasulillah. Waa làmb, kaay kaay de, kaay, ñëwal ñëwal rek, ñëwal nii, toogal nii, toogal suuf mool na. Gis ngeen waa làmb yàgg na fi lool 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 doon dafa Lambo.
Dégguma lamb.
Lamb ma ne ñi ma topp bari nañ de, kenn naa yi ni sa wet.
Waa làmb.
Kan la noonu yow?
Ku bëgg, damay wax leen na waa làmb, ku bëgg ñëwal.
Pare na.
Ma joxe ko.
Dégg nga loolu?
Dégg ngeen.
Léegi loo wax?
Léegi gis nga man kii ay waxam waxuma kii sa kii sama noon la.
Waxal sax, ah, doo sama
Man xam naa ne ah bëgg na ma ko baax de.
Waa làmb,
Man kii man xam naa loolu.
Pare nga, yaa koy maye.
Kama may may.
Jërëjëf.
Man yaa moo may may.
Jërëjëf.